Salaamaaleykum mbokku internet yi, seen site Wassamsi TV ni ngi dalal Oustaz Djiby Thiam, di yëngu si wàllu médecin traditionnel, nekk fii si Parcelles Assainies unité 8. Mu ngi yor nag wàllu bio naturel, lépp la nga xamante ne si fajum olof la, oustaz bi loolu lay yëngu. Oustaz bi, noonu lay bàyyi nga nuyu askan bi, nga wax ak askan bi.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah alladi allama al insana ma lam ya'lam, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki àddina bi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp, waaye tamit di baalu ak ñëpp. Tey nag ñu ñëw ak yéen waxtaan ak yéen lenn ci feebar yi, waaye tey nag suñu tam ñu tànn li nga xam ne mooy feebaru hémorroïde. Nga xam ne feebar la moom tamit ci biir feebar yi, waaye tamit feebar bu sonal askan bi la, waaye tamit feebar bu sonal ndaw yi la, ndaxte lu ci bëri ndaw yi ñoom ñoo ko ëpp di am, waaye lu ci bëri daal liggéey moom moo ko waral, waaye tamit te liggéey tamit mënta ñàkk. Waaye xalaa kulli haal daal képp kum daal na nga faju, ndax feebar bu dul wér moom amul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon li kulli daa in dawaa'un, bépp jàngoro boo gis dana saafaroo. Xalaa kulli haal kon daal ñu xam ne feebar la moom tamit feebar buy wér la. Mais xalaa kulli haal feebar bi nag li koy joxe mooy comme suñu jamono tey, benn ñi ngi lekk loo xam ne xamuñu ko, maanaam fi muy jógee tamit xamuñu ko, loolu moo waral feebar bi sonal ñu. Nga xam ne feebar bi des fois day manifeste lu génn ba nga gis ko, maanaam mu wóor na la lii nii carrément hémorroïde la. Waaye tamit léeg-léeg tamit day wane ay mandarga yoo xamante ne mooy wane ne tamit ba tey hémorroïde nga nekk. Waaye tamit lu ci mënte ko am rek moom feebar bi la. Waaye feebar bi mooy feebar boo xamante ne maanaam dalay seeruloo, waaye tamit mooy feebar boo xamante ne booy dem toilette day métti. Alaa kulli haal hémorroïde day def loolu. Waaye tamit léeg-léeg sax am na ci boo xamante ne day génn carrément, booy dem toilette day mel ne wala dafay am benn bul boo xam ne moom mooy génn, maanaam bul bi des fois day génnee deret, waaye tamit day méttiwaale, des fois mu tabbi, waaye des fois tamit mu génn. Waaye tamit am na si ñoo xam ne lim leen di def maanaam mooy da leen ni maanaam jeexloo, waaye tamit dañuy gaaw a sonn, maanaam tamit dañuy gaaw a tële bu ñuy sëy maanaam seen soxna. Kon feebar la boo xamante ne feebar bu doy waar la, waaye feebar la boo xamante ne sonal na askan wi. Da ngay gis ay ndaw am ko ay at lu yàgg sax, waaye xalaa kulli àll ñuy dox ak moom di sooxaale ak ñoom. Waaye mooy feebar boo xam ne tamit mën na laa yàq lu bari, waaye moo tax daal képp ku ko ci am moom hémorroïde na nga gaaw nga dem faju ji incha allah ci kàttanu Yàlla. Ñun nag dañuy yëngu ci wàllu yooyu, maanaam di ci joxe ay garab incha allah ci kàttanu Yàlla. Boo jëflante ñun Yàlla mën naa saafara sa jàngoro moom feebar boobu. Kon nag li mooy li nga xamante ne moom ñu leen indi loon, lu ci leer Yàlla la, lu ci nag gàtt xam-xam la ak ñàkk fa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Djiby Thiam, macha allah, si kàddu yi rafet na lool, aussi dégg nañ ko bu baax. Voilà, comme ni mu leen ko waxee woon rek, oustaz nag si wàllu médecin traditionnel lay yëngu. Mu ngi yor fii bio, nekk fii si Parcelles Assainies unité 8, di yëngu si mboolem traitement bio naturel da say yëngu. Hémorroïde am na, ay garabu tension am na, ay garabu ndoxum siti am na, même am na garab yoo nga xam te ne aussi pour diw bopp la, yooyu yëpp am na, ay garabu saabu yooyu yëpp am na. Kon ku leen bëgg, ku ko bëgg jot rek, boo wootee si numéro bi mën nga ko jot, muy 77 767 63 59. Saa yoo ko wooyee si numéro bi rek, wax ko sa feebar rek, incha allah si kàttanu Yàlla dana si taxaw.